Na défendre lépp loo xam ne dafa xeetoo ak wàllum bëgg-bëgg ak nag intérêt wu Sénégal di Front Force Alternative. Ñoom nag la ñuy naqaru rek mooy nguurug Jomaay ak Sonko gi nga xam ne kon lenn la ñu fi nekkee mooy jàpp di tëjaate ka tëcc doomu aadama yi ko dóor. Tojaage yooyu nag di ay dérive, kon ñoom dañoo jàpp ne luy menacer wàllum démocratie bi la, te loolee nag dafa war a nekk loo xam ne kon dafa war a jeex ci mim réew. Ñoom dañ doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, danañ ci dellu siwaat ci kanam. Barthélémy Dias, c'est fini, julli tubaab daal dinay ñàkk nag mairie bu Ndakaaru Ndiaye Jël Jóob, ndaxte ni ki démb daal xam naa ne Cour suprême daal dinay joxe résultat ba ci lu jëm ci wàllum premier magistrat de la ville de Dakar. Nekkatul Bart, waaye Abbas lay wuyoo, sant Fall. Cour suprême ba nag ni ki démb kon dafa daal di football lépp loo xam ne dafa xeetoo ak benn kalaame boo xam ni Barthélémy Dias ci boppam kon da koo kalaame woon nag ci mbir ma, waaye lépp nag ma nga jóge ca coowal Ndiaga Diouf. Député yi ca penc ndawi réew ma, Assemblée nationale, ñoom nag ni ki démb indi nañu ay coppite ci ay loi ci lu jëm nag ci wàllum code des investissements, waaye itam indi am coppite ci code général des impôts. Mbir mu ni mel itam danañ ci dellu soit nag ci nu mu gën a yaatoo. Danañu dem kon ca bitim réew, fekk fa Ngoone Saliou Diop ak Alaaji Mansour Diop ak Birahim Touré ci lu jëm ci wàllum référendum bi nga xam ne kon ñu ngi koy préparé ci diwaanu Guinée. Waaye nag danañu dellu soit tam ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram ak li ci yéene kaay. Mouhamad a toog ni le kon ci waxukaay gi, ñaari Mouhamad yi ñoo nekk ci technique bi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen a ngi ci Solo Média Group, nekk nag 90.7. Xibaaru subateel gi nag dañu koy doore rek ak benn kuréel goo xam ne kon ay opposant ñoo fa nekk. Mbir mu ni mel nag Front Force Alternative lay wuyoo. Mbir mu ni mel daal la ñuy naqaru nag, ñoom bokk na ca rek teg loxo bi nga xamante ni nguuru Jomaay gi ak Sonko ñoom daal moom la ñu nekkee ci biir réew mi ko dóore ak a tëj di doomu aadama yi ci kaso, loo xam ne kon jaarul yoon. Jibi Njaay ak ñi mu àndal nag jàpp leen ne daal fi mu nekk nii ñoom nee nañu wàllu démocratie wu Sénégal gile, ñii daal ba ñu toogee ba léegi nekkuñ fa dara lu dul di ko football ak a yàq. Loolee nag tax na daal ba ñu ne même wàllum justice bi dañoo commencé di ko ruux la woon, kon mi ngi fi ba léegi di wàllum instrumentalisation de la justice. Jibi Ndiaye di coordonnateur ko Front Force Alternative bu bees boobee la ñuy dégloog Maam Soxna Dramé.
Li ñu bëgg nag wax ko mu leer mooy le dossier Farba Ngom, le dossier Abdou Nguer ak le dossier Badara Gadiaga ak yeneen détenus yu fa nekk, nii ko état bi bëgg traité duñ ko nangu, parce que boo ci yëkkati ñu teg ci seen tànk. Loolu lay nirool. Abdou Nguer atte leen ma, ñun la duñ la atte. Farba Ngom feebar naa, ñun la doo génn kaso. Badara Gadiaga deful dara, ñu ne ko waaye da ngay toog ci kaso bi. Nii la état bi bëgg nekk ak Sénégalais yi ak Lat Diop, te loolu kenn du ko accepté. Lat Diop moom c'est pire, parce que daa amul sax plainte faf. Ñu leen di wax ne leen nii ngeen bëgg yoree justice bi jërul jàmm ci réew mi, te kenn du ko nangu. Wax nañu nag te ku artuwul di nga atte. Nañu atte Abdou Nguer, nañu atte Farba Ngom, bàyyi ko mu ñibbi këram, parce que loolu la loi wax. Fii yëf yi sorewul. Ñoom seen mbokk Azoura Fall am na bërki Dembo Ndiaye certificat médical. Lu tax Azoura Fall yóbbuwuñ ko pavillon spécial? Lan moo tax Azoura Fall miñ nañ dafa dof ba wutal ko certificat médical? Waa Azoura Fall moom lu tax demul pavillon spécial? Waa léegi bu fekkee nag Farba Ngom yi dafa am certificat médical, waa lan moo tax Farba Ngom ñu yóbbu ko certificat pavillon spécial te nanguwuñ ko defal li ñu defal ab Azoura Fall? Ñu ne lii ku ko wax si réew mi ñu poursuivre la wala nga dee wala dara. Loolu tax ñun nag daañu ko wax. Li lu ëpp tuuru moo tax ñuy ñaan presse bi ne leen soyez vigilants. Ñii régime manipulateur la ñu. Information yi leen di jox genn wàll yëpp c'est faux. Xam nga bu député demee ba toog ci Maïmouna Ndour Faye di jiiñ ay médecin fen, te waatal naa la si Yàlla ne bu feebaree ki muy njëkk xalaat médecin lay doon, kii moo ñeme Yàlla.
Jibi Ndiaye, coordonnateur que Front Force Alternative, doon seq ak waxtaan woowu nag ak maam Soxna Dramé. Cour suprême nag di tribunal bu kawe moom nag ni ki démb kon ci alxames ji daal dinay dàq kalaame gi nga xam ne Barthélémy Dias kon da koo daal di woon kalaame lii di préfet bu Ndakaaru bi nga xam ne kon moom ak Beyna Gueye moomee danoo defoon ab plainte ci kawam. Ba tax nag ñu ne kon démissionné na ci wàllum conseil municipal, nekkatul kon maire de la ville de Dakar. Kon léegi nag ni ki démb kon la mbir mi leer ne Abbas Sall mi le kon moo fay boof ba 2027 ca élection ya. Xam naa ne daal fi mu nekk ni leen nag Pape Amadou Mbaye mi nga xam ne kon xam-xam dafa màcc loolu jëm ci wàllu bi yoon, kon ab juriste la moom nag jàpp na ne Barthélémy Dias daal boo bëggee dégg dëgg fi mu nekk nii bal ya jeex na, deseetul dara. Pape Amadou Mbaye la ñuy dégloo ko Baye Ndongo Fall.
Lan la Cour suprême sukkandiku pour rejeter li nga xam ne tey ji moom mooy requête bi Barthélémy Dias déposé woon? Je tiens à préciser que Cour suprême dafa rendre sa décision à la suite li nga xam ne tey ji moom la décision autorité administrative bi nga xam ne moom mooy préfet de Dakar jëloon, wax ne Barthélémy Dias dañ koy génnee ci li nga xam ne moom mooy municipalité bi, parce que article L 277 du code électoral dafa jox opportunité bépp conseiller municipal boo xamante ne ni constaté nga ne par exemple maire, sa maire gox bi nga xam ne ni fa nga nekk conseil municipal dañ ko tëj, te tëj bi dem ba ci biir ñu atte ko, Bi jeex, lu ñu tuddee en droit la condamnation pénale définitive. Boo demee yow en tant que conseil municipal nga kalaame loolu noonu ci préfet bi, préfet bi dafa war a déjjati ki nga xam ne tey ji moom mooy maire bi de ses fonctions. Maintenant, à partir du moment où Cour suprême jël na décision bi, amaatul beneen voie de recours boo xamante ne moom la mën a def. Bu Cour suprême xësee ba rendre sa décision rek, donc mën na noo wax ne bay wéy na mbuus. Barthélémy Dias amatul benn opportunité sur le plan judiciaire boo xam ne mën na ko utiliser pour mën a dellu soit ci maire bi. Donc mën na noo jàpp ne présentement nii, le maire de Dakar, le maire légitime de Dakar est juridiquement reconnu, moom mooy ki nga xam ne moom mooy Abass Fall. Amaatul beneen voie de recours wala beneen voie de droit boo xam ne Barthélémy Dias mën na ko explorer.
Député yi ca penc ndayu réew mi di Assemblée nationale, ni ki démb nag daje nañu. Ba ñu dajee nag, vote bi nga xam ne kon doon nañ ko voté nag, la ca gën a bëri daal jàllale nañ fa kon ay ñetti ci ay projet de loi yoo xam ne nag indi woon nañ ko fa tey jooyee. Bokk na ca nag ab loi boo xam ne nag dafay wax lu jëm ci wàllum code des investissements, waaye itam am na beneen boo xam ne indi ay coppite ci code général des impôts, ak beneen boo xam ne nag maanaam ñii di jëfandikoo wàllum téléphone bi, dem ak dikk bi, ñi te wàllum xaalis ak transfert ak lu ni mel di wàllum réseau des télécommunications publiques. Yooyee nag mbir mu ni mel kon indi nañ ci ñett yooyu yëpp ay coppite, te loolee la ko tax a jug du dara dul wàllum koom-koomu Sénégal gi lé gën a kon jëm ca kanam ci wàllum koom-koom googee. Ba tey buñ ca desee ak trésor public bi nga xam ne nag daal dinay wooteeti ngir nag lu waay am indi. Bu ko defee nag Sénégal daal li mu soxla fi mu nekk nii mooy 300 ci ay milliards de emprunt obligataire bi nga xam ne nag koppar googee daal mu ñu sukkandikoo ci Cheikh Diba di ministre ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum jibeew réew mi, finance ak budget, nee na pour financer wàllu njàng meeg njàngale mi la, éducation, waaye itam financer wàllum santé, financer itam wàllum énergie, courant ak renouvelle nag di wàllum énergie renouvelable ak wàllum mbay mile ak yeneen i secteur yoo xam ne kon réew mi ci boppam mbir mi dana leen soxal bu baax a baax. Xabaar boobee nag jàppale ne ministre des finances ak budget ci boppam Cheikh Diba daal moom moo ko yëkkati ni ki démb ngir indi nag ay gindi ci lan moo waral kon muy wuti koppar googee toll ci 300 ci ay milliards. Njaareem Limaamu Laay jàpp kon Medina Gounass, jàppale ne 9 minutes moo lalu ci 8 waxtu.
Africa 7 90.7.
Sénégal souverain, réew moo xam ne day moom boppam, nekkul ci wàllum koom-koom kese. Waa nguur gi ne déedéet, wàllum numérique tamit ak wàllum digital gi lee, wàllum internet geeg yooyu baax na ca nag. Bu ko defee Sénégal ci boppam mën a moom nag boppam. Léegi dootu ñu yëddu ñu naan ay ñoom diw ñoom ñoo fi ñëw, ñoo yor suñu wàllum kaaraange ak lu ni mel. Sénégal dafa war a nag souverain ci wàllu lu mel kon wàllum digital geeg wàllum numérique geeg yooyu. Loolee nag tax na daal ba ñu yëkkati lii di ñuy wooyee New Deal technologique bi nga xam ne looloo ko tax a jóg. Quatrième édition rentrée numérique bi nag fi mu nekk nii, jàppal ne mbir ma daal farata ci boppam lañ ko def, wutal ko itam souveraineté, wàllum sécurité, wàllum performance ki numérique googee. Ba tax na ministre yi nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum communication ak télécommunication ak numérique di Aliou Sall, moom nag daal dinay xamle daal défi yu bari yi nga xamante ne nii kon moom mooy xaar Sénégal, waaye Sénégal tam bokk ci réew yi nga xam ne day moom boppam bu baax a baax. Moom ministre Aliou Sall télécommunication, ñu déglu ko Khalifa Ababacar Fall.
Mu nekk événement bu am solo pour suñu dëkk, parce que comme ni ñu ma ko laajee sànq ci français, le Sénégal, à travers le ministère en charge du numérique, dañu lancé li ñuy tuddee le New Deal technologique. New Deal technologie nag, suñu ko déggee, mooy xarale yu bees yi nga xam ne jàpp nañ ne pays mënul développer tey te sukkandikuwul si xarale yu bees yooyu noonu. Xarale yu bees noonu nag la ñu bëgg a jël, exigence yi ñu koy defee ci réew yu développé yi, ñu amee ko noonu ci Sénégal. Loolu nag dafay répondre li ñuy wax ay à des règles yoo xam ne nu ñu koy defee ci France, nu ñu koy defee ci États-Unis wala nu ñu koy defee ci bépp pays bu développé mënul différent ak nu ñu koy defee ci Sénégal. Numérique, nu ñu koy defee fépp moo war a yem, parce que dafay répondre à un certain nombre d'exigences. Donc ci loolu moo am ci axe boo xam ne bu important, axe bu ñuy woowee souveraineté, mooy moom suñu bopp, ñu defaral suñu bopp. Mënuñu defaral suñu bopp nag, même bu fekkee ne Sénégal amul technologie yëpp. Ñun approche bi ñu ci am mooy ñu jël suñu écosystème numérique local, moo xam ay professionnels du métier la, muy ci douane, Gaïndé 2000 ak structure privée comme publique, mais également compétences yi nga xam ne dañ leen war a développer localement, parce que gis nañ ne Sénégal, on est dans un pays très jeune et une jeunesse très technophile, ñoo xam ne ci xale yi bees yi daanaka ci la ñuy passé seen temps yëpp. Ñu jàpp ne loolu dafa nekk loo xam ne atout la boo xam ne war nañ ko mën développer pour que la matérialisation du New Deal mu mën a nekk une réalité avec une compétence locale. Et enjeu yi mu nekk défi yoo xam ne gis nañ administration bi Sénégal yëpp di ko jooytu depuis 1960.
Ñu dem ca diwaanu bët Saalumu réew mi di Casamance. Xam nga ni Casamance nag fi mu nekk nii jàmm daal lañ fa bëgg, baaluwante ak lañ fa bëgg, waaye itam jubóo di wàllum réconciliation. Loolee nag dañoo jàpp ne kon ña ngi koy tabax, te nag ndànk-ndànk rek lay nekk ci, rawatina ci gox yi nga xamante ni nii jàmmal ba jàppal bàyyil ba dafaa amoon lool ak ay jàmmarloo nag ba am ci ñenn ci ay gox yoo xam ne amoon nañu kon ay ngaañu ngaañu ak ay bakkan yoo xam ne dafaa rot. Lu ci mel ni village bii nga xam ne moom mooy Kouram, nekk nag ci genn gox goo xam ne kon daa dend loolu kon Sénégal ak Gambie nag, maanaam am rëdd moom moo fa dox di wàllum frontière. Askan wa nga xam ne ñoom.
Ñoo fa nekk nag si seenu lëkkaloo ak coordination bi nga xamante ni moom moo njaboote ay organisation société civile ngir jàmm ja mën a dellu si foofee ca Casamance di COSPAC la ñu ko daal di dippee nag ak seeni partenaires. Ñoom daal mobiliser nañu bu baax a baax ngir wàllum processus de paix boobee mën na nag ñoŋ bu baax a baax. Loolee nag tax na ba soxna yi, ndaw yi, autorité locale yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ba ci partenaire au développement, ñoom ñëpp dañoo joxante kon nag loxo ngir nag fi mu nekk nii booloo nekk benn, jàmm ja kon mën a dellu si foofu, juboo mën fa ne, baalu wante àq mën faa nekk nag. Te mbir mu ni mel nag daal loolee la nit ña bëgg. Nit ña la ñu bëggaan nag bokk na ca nag ay action concrète yoo xam ne kon nguur gi da ko fay daal di def, làmb daj xool gis. Bokk na ca nag maanaam tali ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ñu daal di koy defaraat, waaye itam yaatalaat kon bagage ya, désenclavement routier ya, waaye ndox me, courant beeg ak wàllum kaaraange ga ca zone yooye nga xam ne kon dafa am ay risque. Loolee lépp nag waxtu wi dafa jot kon ci diwaanu Casamance ñu daal di koy saafarawaat ci nu mu gën a gaawee. Activité agricole di wàllu mbay, wàllu koom, loolee lépp nag il faut ñu daal di cay jublu. Henri Ndekki mi moom mooy coordonnateur u COSPAC, nañ ko déglu kon ak Moussa Ndaw.
Bu ñu ñëwee fii temps bee passé, tournoi final bi, ci la ñu ndaw ñi, jigéen ñi ak population bi ñu daje ak ñun, ñu ne ñoom bëgg nañu vraiment pour que ñu gën a ñaax ndaw ñi, ñu gën a accompagner jigéen ñi. Donc loolu buñ ko waxtaanee si suñu biir ci COSPAC, ñëpp dangu nañu. Mais ku ñu gën a encouragé ci loolu mooy gouverneur de la région de Ziguinchor, Mor Talla Tine, nga xam ne daf ñu encouragé pour ñu mun a def suñu activité, gunge population bi nekk ci frontière yi, pour que ñu mën a gis seen bopp ci lépp lu nekk di xew ci suñu région Casamance ci wàllum jàmm. Donc tey ñu am benn communication ci wàllum pardon, réconciliation ak jàmm. Donc ci kaw loolu ñu ngi remercier État du Sénégal à travers le CH ak Jàkkaar ñi nga xam ne ñoo nangu nañu waxtaan, déposer seen arme, permettre tey ndaw ñi, jigéen ñi, ñëpp ñu commencé defal seen activité ci wàllum mbéy, ci wàllum njaay, ci wàllum dem ak dikk. Loolu parce que dafa am daal, dafa am accord bi am, te loolu ñu ngi ciy jaajëfal ñëpp ñu nga xam ne dugal nañ ci loxo pour que loolu am. Donc loolu moo motivé ñu ñëw bi fii. May jaajëfal suma naataangoo COSPAC, suma équipe Dynamique de paix ñu fi teew, di jaajëfal Lamine Coly ku nga xam ne dafa.
Reportage su bis bi tey day dañu koy daal di jaglelee ndaw yi nga xam ne ñenn ñi moom Barça wala Balzac wala boog dem Amérique wala boog yeneen gox ci Europe. Lu ko mooy ñoom daal bu yeboo daal ñu dindi leen ci réew mi. Ñoom daal loolu rek moom mooy seen bëgg-bëgg. Ci jamono joojee nag am na ca kenn koo xam ne moom Aïcha lay wuyoo. Moom nag ma ngay débrouiller bu baax a baax. Lu ci tolloog 30 at la am, moo ne am na diplôme en gestion ak lu ni mel de, waaye nag ma nga ca wàllum entrepreneuriat ba, ndaxte nag mi ngi tëkk-tëkkal taxaw daal di jaay wàllum ataaya, di jaay wàllum was ak yu ni mel ngir nag mën caa génn bu baax a baax. Anta Wade moo dajeek moom.
Was wi na saf naanaa de ak jinjeer aussi ak tuuti suukar na neex waay.
Mu ngi tudd Aïcha, nekk ndaw am 30 at. Mu am nag ab lijaasa ci li nga xamante ne moo ñeel gestion des entreprises. Moom Aïcha, gannaaw bu mu amulee xëy, dafa daal di wutali liggéey di jaay was. Ginnaaw was bile, gis nañu client yi daal di koy wër. Moom Aïcha daal di nañuy jukkil naka la def ba réussir ci njaay mile.
Man nag 2017 laa am sama diplôme en gestion, te bi ma ko amee nag jafe woon na trop pour ma am liggéey, même pour ma am stage sax bu ma mën a exercer woo ci sama domaine, jafe woon na trop pour ma am ko. Léegi nag ci laa commencé nag di defar was affaire yi.
Du nouveau chez Coris Bank International Sénégal. Vous êtes salarié.
Aïcha daal ne gis na ci boppam bu baax a baax, ndax bés bu ne dina am 3000 ci bénéfice.
May gagné xaalis, di gagné par jour minimum ma gagné 15 000 francs, ma gagné ko. Ci laa commencé nag nit ñi xam ma ci di def ay commande bu ñu amee programme, am ay ngénte wala ay takk, wala nga am sa benn rencontre bu ndaw, nga commandé ma was, ma defar ko. Te depuis bi ma ko commencé ba léegi ñeewuma kenn, maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax.
Jamono ji ndaw yu bëri daal di jël gaal gi daw ne Barça wala Balsak. Moom Aïcha bokkul ci yile ndaw, ndax xam na ni mën na toog ci dëkk bi, tekki fi, liggéey fi. Moo tax mu daal di sos ab entreprise am di jaay was. Loolu nag gannaaw ba mu amee ay lijaasa. Li Aïcha def dafay dëggal kàddu yooyee ñuy wax ne amul benn métier bu ñuy xeeb. Li des mooy nga am fulla ak fayda ci li ngay yëngu ba daal di ciy gis sa bopp.
Jërëjëf kon Anta Wade, ñu dem bitim réew.
Xibaaru bitim réew.
Conakry nag moom moo tax ñuy wax. Xam nga ne colonel Doumbouya moom nag dafa jëloon kon lu jëm kon ci wàllum nguur googee, ci wàllum coup d'état boobee ba léegi ma ngay soltani ma dafa jël nag ab décision ngir nag siwilu ak mën a kon bokk ci ay élection présidentielle yu mu fas yéene organisé. Ñu dem nag ci diwaanu ko Guinée googee, fekk fa Ngoone Saliou Diop.
Solo Média fii ci Guinée Conakry, ñu ngi ci avenue de la République, nekk au cœur de la Guinée. Ñu gis ne nag dimanche ji yamook 21 ci la ñuy amal li nga xam ne mooy référendum, waaw la wala déet. Ginnaaw bi nga xamee ne kii di Doumbouya jëloon na nguur gi ci Alpha Condé, moom nag moo daal di ñëwaat naka organiser ay élection, jële ko ci nguuru militaire yóbbu ko ci nguuru civil, waaye nag moom daf ciy bokk. Dimanche ñu war a dem ci fi nga xam ne mooy urne yi. Buñ ne waaw, dañuy amal li nga xam ne mooy élection. Buñ ne déet nag, peut-être que yeneen jéego la ñuy teg. Ci jamono jii, yenn ci responsable politique yépp dañoo dem fi nga xam ne mooy seen dëkk ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ndaw ñi. Tey fii ci Conakry sax amaloon nañ fi ab meeting de clôture boo xam ne moom Doumbouya moomee moo ko may ndaw ñi ngir wax leen rek li nga xam ne référendum bi am na ko solo. Ñu leen ko waxee, Africa 7, groupe Solo Média, fépp fu xew-xew am, muy ci biir réew, muy ci bitim réew, nañ ci ànd wan leen ko ñu ko Mansour Diop waxee. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Sénégal, nekk ci communauté guinéenne, yéen ñi nekk ay Guinéen nekk ca bitim réew, leen wax ne lépp lu xew ci référendum bi fii ci dimanche bi, dañ ciy ànd ak yéen ci biir Solo Média.
Ngoone Saliou Diop, lii dëggal ne dara du leen ump kon ca diwaanu ko Guinée googee. Dañu fay dellu sax, Alaaji Mansour Diop moom it taataan na fa ay xibaar, ñu déglu kon Mansour.
Ñu ngi ci Conakry, fii ci Guinée, ngir waajal élection référendum yu mag yi nga xam ni Mamadou Doumbouya di def président de la République ginnaaw bi mu jëlee réew mi. Li mu xamle mooy da koy delloowaat ci loxo civil yi. Mu nekk jéego bu am solo boo xam ni waa Guinée yëpp dañ ko rafetlu. Ba mu faloo ba léegi mu ngi def liggéey bu am solo, mooy li tax Guinéens yi dañ ko jox bopp moom Mamadou Doumbouya. Ay mouvement yu bëree bëri boo awee ci aéroport yi, ci garage yi, ci transport yi, ñëpp ay casquette waaw, ay t-shirt waaw, pancarte boo gis wiiw lañ ci def, di wane ni ñëpp ànd nañu ak moom ci li mu bëgg a jëlaat réew mi, dugal ko ci loxoy civil yi. Bu waaw bi gagné, mu organiser ay élection présidentielle, bu boobaa dafay mën a doon candidat ci yooyu lay élection. Mu doon lu am solo. Bari na ay mouvement yoo xam ni ci wàllu politique doon ay civil, ñëpp dañ ko jox bopp ngir jàppale ko. La ñu takk lool ba xelam dal ci référendum yi mooy li tax moom Mamadou Doumbouya tey jii la def meeting de collectif am fii ci Conakry. Mu nekk meeting bu mag, bari lool ay ndaw yoo xam ni topp nañu ko, jox ko bopp ngir fas yéene koo jàppale. Li tax mu def meeting de collectif am ci alxames ji, dafa bëgg ci aljuma ji ñi koy soutenir ñëpp te dëkkuñu Conakry, kenn ku nekk ma nga ñibbi fa nga dëkk ngir def fa sa meeting de collectif ngir élection référendum yi waaw bi mën a gañe déet bi, ngir réew mi delluwaat ci loxoy civil yi, mu mën a doon candidat bokk ci élection yi nga xam ni moom la war a amal. Loolu doon jéego bu am solo boo xam ni modèle la ci Afrique, ñu war ko bàyyi xel. Ginnaaw bi mu daanelee nguur, fexe ba delluwaat ko ci loxoy civil yi, donte woon daf ciy bokk, mais en tout cas waa Guinée jox nañ ko bopp, ndax nee nañu ci wàllu réalisation def na fi lu ama am solo loo xamante ni bi kenn du ko natable. Ci samedi bi nag dañuy noppalu ngir waajal élection yi. Daañu leen toppal lépp loo xam ni ay xew-xew la ci élection yi. Comme campagne bi jeex na tey ak suba, wax naa leen ko sànq, moom jeexal na bosam, ñi ci des dañuy ñibbi seen ay diiwaan ngir def seen ay meeting de collectif. Dara du leen ump ci li nga xam ni mooy xew-xew yi am fii ci Burkina Faso, doon ay élection référendum yu mag yoo xam ni day ubbi beneen page histoire démocratie ci Guinée Conakry. El Hadji Mamadou Mansour Diop doon jokkoo yéen fii ci Guinée Conakry pour Solo Média.
Jërëjëf kon Alaaji Mansour Diop. Ginnaaw Guinée ak wàllum élection yi ñu fay waajal, ca diwaanu Cameroun tam ñu ngi fay waajal ay élection présidentielle. Waaye nag mbir ma daal dafa am lu bees loo xam ne moom moo fa am lu kenn xaarul woon, parce que kii di Brenda Biya, nga xam ne nag mooy doomu Paul Biya, benn doom bu jigéen boobee donc moo génn ci réseaux sociaux yi ne bu kenn woteel baayam. Mu nekk nag loo xam ne kon jur na am coow loo xam ne ca diwaanu ko Cameroun day vidéo baa nga viral ba maari d'Italie, parce que nee na baayam liggéeyul dara ca réew ma, màggat na, jëm na mag, mënatul tus te yàq na dëkk ba. Te nag moo ne doomam bu jigéen la bu jugee ko fàqee ko ci géñoom, moo taxaw ne bu kenn woteel baayam ci élection présidentielle yu 12 octobre yooyee. Loolee nag tax na daal ba fi mu nekk nii Réew ma yëngu na genn xeetu yëngu goo xam ne maari day taali, ndaxte nag laa ngaa santaane sangu moom dafa fekk ca dëgg-dëgg nag ngay raggu. Waaye xam naa ne daal kii nga xam ne maanaam moom mooy Paul Biya, doomam ju jigéen ji benn la ca am cundung, nekk taawam, nekk am caatam daal moo génn. Moom ndaw si Brenda Biya lay wuyu, na bàyyam bu ko kenn woteel ci élection présidentielle yi. Mu nekk loo xam ne lu doy waar. Sport.
Xibaaru tàggat
yaram. Al Amin Senghor. Senghor, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu bu baax, El Hadj Ahmed Aïdara.
Acca, fan lañ koy dooree?
Ci wàllum basket la ñu koy dooree. Kii nga xamante ne doomu Sénégal la, ñu duppee ko Cheikh Sarr. Ñi yëngu ci wàllum basketball xam nañu ko, ndax yàgg na def ay jéego ci biir réew bu Sénégal. Ci ay jamono nag mu nekkoon ca Rwanda, yor ñaari équipe masculine ak féminine bi ci lu jëm ci foofee ci basketball. Jàppal ne atum 2021 ci avril la daal di dem foofu ca Rwanda. Fi mu ne nii moom tekki nay ndombal tànkam, waxtaan na ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nekk ca boobule réew di Rwanda ba lu jëm ci wàllum basket daal dootu leen yor foofee. Loolu nag ni ki démb la ñu ko daal di xamle, confirmer li nga xamante moom moo jëm ci information boobu. Ci wàllum xibaar ba léegi, jàpp leen ne ci beneen discipline, athlétisme, maanaam daw, foofee ca Égypte, ca Tokyo nañu doon amalee championnat du monde bi. Doomu réew Sénégal bi la di Sali Sarr, moom nag teewaloon fa réew mi di def la ñu duppee triple saut. Sali Sarr nag ni ki démb la doon jogante final ga ci mujjanteel ga daal, donte indiwul raaya, waaye nag daan nay def la nga xam ne moom mooy ay jéego bu am solo, ndax record personnel am sax daal dina koy dàqadi, moom moomee di Sali Sarr. Gannaaw loolu nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy yor wàllum fédération d'athlétisme ci biir réew mi rafetlu dëggantaan performance bi nga xam ne def na ko fa. Ku ci mel ni ki di wuyu ci turu Bara Thiam, di premier vice président bu Fédération sénégalaise d'athlétisme, ay kàddu ñu déglu ko.
Yaakaar naa Sali Sarr atteindre na objectif am, ndax liñ doon xaar ci moom ak objectif yi ñu amoon ci moom moo doon mu dem final, dem na fa. Moo doon mu battre record personnel am, battre na ko. Tey jóge na ci 21e place bi sur le plan mondial pour ñëw ci sixième place bi, maanaam 5 minute rek ñoo nekk ci kanamam fi mu toll nii sur le plan mondial. Donc loolu mënuñu woon xaar ci moom leneen lu ëpp loolu. Maintenant may ma félicité ko, sargal ko, jaajëfal ko, di ko wax ni ko ngàcci ngaalaama, moom ak yeneen Sénégalais yi nga xam ne moom la andi àndoon ak muy ay ñoom Louis François Mendy ak ñoom Fa Mamadou Fall Sarr ak Amath Faye. Mais aussi lii xawuñu bett trop, parce que gisoon nañ aussi ay performance am, xam aussi ñi muy jonganteeg, parce que boo xoolee ki nga xam ne jël na ñeenti yoon championnat du monde bi mi ngi ci woon, ki nga xam ne daaw moo nekk champion olympique moom aussi mi ngi woon ci course bi. Moo tax 14 mètres 55 yi mu def tey dafa nekk performance bu ci ayib. Boo xoolee tey premier bi mi ngi jël mi ngi def 14 mètres 94. Maintenant Sali dafa nekk koo xam ne dafa nekk ci parcours bu jub, maanaam c'est pas en dents de scie. Depuis muy commencé jóg ba léegi, marge de progression bi muy am dafa baax.
Mu ngoog, ci wàllum football la ñuy daal di jeexale ak Ligue des champions africaine. Daanaka ayu bés gile la ñu koy daal di tàmbale ci njeexital gi, maanaam ci week-end gile, li nga xam moom mooy match préliminaire yi. Ci kanam tuuti incha Allah daañu am sax ay jongante bu 14h jotee, ndax Al Ahli Tripoli dina jongante ak Dajej FC. Yeneen jongante yi ëllëg la ñu koy wéyal ba sax ci dibeer gi nga xamante ne ki war a teewal Sénégal di Jaraaf ci lay daal di jongante ak benn club bu Cameroun. Jàpp leen ne kon ci beneen compétition ñeer wàllum Afrique it di Confédération africaine de football, mu ñu gën ko xamee ci Coupe CAF, kon compétition boobu it daañu ko tàmbale ni ki tey jëlee phase préliminaire yi, ndax ci kanam incha Allah bu 12h jotee Al Ittihad dina jongante ak Walaita Dicha. Foofu it 10 12h lay doon, 13h yeneen ci ay jongante dina am ba ëllëg ci gaawu gi nag doonu dibeer dinañu wéyal jongante yooyu, ndax club bi war a teewal Sénégal ci boobu lépp compétition di Coupe CAF bi it di Génération Foot dibeer lay jongante bu 13h jotee. Dinañ ci ñëwaat ci yeneen ci ay jotaayu xibaar, waaye jàppale ne ci wàllum football it Ligue des champions ni ki démb door nañu ko mujjanteelu fan ci li nga xam moom moo jëm ci boobu lépp compétition saison atum 2025 2026 bi. Yeneen jongante yi nga xam ne moo amoon ni ki démb ak résultat yi nii la daal di tuppee. Jàpp leen ne Barcelone moo daan équipe bu Newcastle 2 bal ci dara. Ca wet ba it nërmeelu la kile di Galatasaray bu doomu réew Sénégal bi le di Ismail Jakobs daal di def ci kanamuk Francfort 5 bal ci 1. 4 bal ci 1 la Monaco daal di nërmeelu ci kanamuk Club de Bruges. Monaco, ñu fàttali doomu réew Sénégal bi la di Lamine Camara foofu lay daal di jongante. Leverkusen ak Copenhague dañoo daal di tembo, ndam demul ndam dikkul, 2 bal ci 2 la ñu daal di def. Ca wet ba jàppale ne Sporting Club moom moo daan équipe bu Kairat Almaty 3 bal ci 1. Kon ca wet ba nag équipe bu Manchester City ñoom ñoo daan Napoli 2 bal ci 0. Napoli bi nga xamante ne ka nekkoon capitaine bu Manchester City kon foofu la daal di jógee dem ci club googe. Mu nekk nag match bu amoon dayo ni ki démb. Kon foofee ca Angleterre ki la di kon maanaam da dellu soit ci boobu lépp terrain di stade bu mu miin ci lu jëm ci li dem ci wàllu football di Kevin De Bruyne.
Mbokk yi, ci wàllum xibaar noonu la ñuy daal di dem jëm ci li nga xam moom mooy pàcc gu mujj jotaayu xibaar yi, li yéenekaay yi xëyee, ñu ànd ci ak Alaaji Ahmed Aïdara.
Li ci yéene.